Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 9 fan ci weeru digg tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru juin ci atum 2022. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inni asaluka al muafaata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragal nit ñi bu mu tax waay su xamee dëgg mu bañ koo wax. Xadiis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ala laa yamna'anna rajulan haybatu nnaasi an yaqula bi xaqin ida alima. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 4, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 4, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 6. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 1. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.